Damay wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla bu baax a baax, di jël ci yonente bi sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di nuyu Sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa général ci àdduna bi, di ko ñaanal Mbàkke Bàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax moo fi nekk Cheikhul Xadim Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Duñu mës a fàtte Sëñ Muntaxa Mbàkke Bàlla Aysa, duñu mës a fàtte it Sëñ Moustapha Sy. Waaw, di leen ñaanal, di nuyu waa Feeling Dakar, di leen ziar rek ci waajtaayu màggal gi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am.
Non, man waxuma ne sëy bi du dem de. Soumboulou sama taaw la, mooy sama doom. Xëy na ni ñu titré, ñu bëri dañ koy wax, ndax am na ku ma ci envoyé sax message, mais man waxuma loolu. Keneen moo wax ne sëy bi du yàgg, du dem. Léegi man ma xamal ne sëy bi incha Allah dina dem, ndax Soumboulou xale bu baax la. Soumboulou ndeyam daal liggéey ci kër baayam. C'est Soumboulou ni muy théâtre rek, même bu dul li ndeyam liggéey kër baayam sax la muy théâtre. Soumboulou dofut bay dugg ci sëy di ci génn. Taalib Sëñ Tuubaa la, ku baax la. Soumboulou xolu jamaa la yor, macha Allah. Wallaahi ñaanuma ko dërëm, ñaanuma jëkkëram dara. Keroog laay doog a gis borom këram, ndax dem naa fa jour bi muy fóot, dem naa foofu sargal ko, ñëpp génne nañ ko. Man jàmm laa yéene àdduna bi yëpp, ñëpp jàmm laa leen yéene. Bu ma sañoon ñëppay am jàmm, mais nekkul ne man maa wax ne Soumboulou kii sëyu Soumboulou du yàgg. Yàlla bu ma wax lool. Man bu ma juddoo ba tey man du ma wax dara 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 lu bon. Ñëpp laa yéene jàmm, muy sama doom, muy doomu keneen, ñëpp samay doom lañu. Àdduna bi yëpp nañ xam ne Selbé Ndom mooy seen yaay. Yéen ñëpp, man mii maay seen yaay, man maa leen yaayoo, maa leen bëgg. Su ma sañoon kenn du def dara lu bon, parce que duggagu leen ci seen àddina, xale ngeen. Su ma sañoon xale yëpp dañuy jub, def lu baax, gàtt nga lu baax, ndax ay yaay la ñuy dooni, ay maam la ñuy dooni. Voilà, loolu la rek. Man jàmm rek laa bëgg Sénégal.
Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Dara dara dara. Man Soumboulou gëjoon naa ko gis mu nekk xale bu ndaw, ndax xam naa ne boobu sax amul ay 15 ans. Gëjoon naa ko gis lool. Boobu ba tey gisuma ko, ndax man ñëpp xam ne ne du ma génn. Ablaye Diop Khass damaa dégg turam rek, mais Yàlla def na mosuma ko gis man Selbé Ndom. Ah, mu nekk nag sama mbokkum taalibe, ñu bokk Serigne Touba benn ñaareel ba muy liggéey sama waa koñ fii, ñoom joo, ñoom armée, xale yu ñoom Lagros, xale yu góor yi ñoom Aas Ndaw, xale yu góor yi nekkoon sama koñ bi yëpp waroon nekk ci man. Sëñ Ablaye Diop Khass moo ma leen yoral, ñu nekk samay doom, ndax man fi ma dëkk rek laa am, ñi ma dëkk rek laa am, ginnaaw Yàlla yonent bi. Maanaam muy def lu baax ci xale yi rek, far Yàlla def mu takk sama doom Soumboulou. Ma bëgg Soumboulou avant Ablaye Diop Khass di ko takk, bëgg Soumboulou avant ci ay théâtre am, bëgg Soumboulou bu yàgg. Bu ma sañoon man mii maa jur Soumboulou. Looloo tax ma daal di dem ndokkale ko rek, ñaanal ko Yàlla sëy bi barkeel, mu meññ fa, sax fa ni garab, meññ fa ba ñor, macha Allah, bay am ba dafa am ay tuut tànk. Loolu rek moom laa fa doon uti. Aussi di ñaan Ablaye Diop Khass encore, encore, encore mu téyel ma Soumboulou. Ginnaaw ba ma ko dénkee Yàlla, dénk ko yonent bi, dénk ko Sëñ Touba, maanaam dénk naa ko Soumboulou, na ma ko téyel bu baax, ndax wax ju bëri na. Te loolu moom man xalaatuma sax cat, ndax xam naa ne incha Allahu rabbi ñun kañu ko jox xam nañ ne dina ko sëyal. Di nuyu tam gorom bi, yaayu Ablaye Diop Khass, di ko dénk sama doom. Keroog waxtaan naa ak moom, nee naa ko dénk naa la sama doom, jàppal ma, uufal ma, yiiral ma. Yaay Ablaye Diop daane ma incha Allahu rabbi dinañ ko jàpp bu baax a baax. Man loolu dong laa fa uti woon, utuma fa xaalis, utuma fa dara, ndax maa ngi sant Yàlla. Lu mu dee dee maa ngi am dépasse. Loolu utuma fa pour naab sama doom, pour mu toog rek gën a muñ, gën a toog ci këram googu, te xam ne borom këram bëgg na ko. Loolu moo jafe, góor gu la yërëm ci fi mu ne nii moom moo jafe, te borom këram yërëm na ko. Di ko ñaanal sëyam bi rek, suñu borom def ci barke ba muy dimbale ay nit daraja Seydina Mohamed. Soumboulou yaatu na, baax na, ab yaay Fall la, attan na ay nit, siisut, bewul, fuuyut, reewut, ku baax la. Kon maanaam Ablaye Diop Khass am na soxna. Di leen ñaanal rek te wax nit ñi nag ñu bàyyi loolu, nañ bàyyi jàmbur, nañ bàyyi doomu jàmbur, nañ bàyyi doomu jàmbur. Wax ci bëri na, nañ bàyyi doomu jàmbur bi. Kenn ku ci nekk boo sañoon sa doom ñu teral ko. Kenn ku ne boo sañoon ñu teral sa doom.
Loolu ndeyam a ko liggéey ci kër baayam, nañ bàyyi xale bi. Waaw, wax ji bëri na ci moom lool, man d'accord ma. Non, kooku wax dëgg Yàlla, lu ma ko wax dama koy daal di tooñ, ndax ñoo bokk sëñ Touba sax, muy taalibeb sëñ Saaliw. Ma di ko waxal rek su beneen yoonee, maanaam loolu bu mu ko dalati, ndax yaay la, am naa yaakaar ne am na ay tuut tànk, maanaam bu mu tax àddina bi di ko ŋàbb rek. Waaw, loolu rek lañ koy wax, maanaam di ko ziar nag bu baax, di ko jox wàccuwaay bu baax, ndax sëñ Saaliw mu muy damoo di ko tiitoroo. Ñun aussi bëgg nañ sëñ Saaliw, ndax man dem naa ba jàppandal, dem toog ca piliyaan ba, toog ca njoowaan ga, ah, toog ca lal ba jàppandal, du nuyu Baye Abo mi nga xam ne mooy chauffeuru su soxna si. Dem naa fa njàppandal soxna sëñ Saaliw sax, maa ngi koy ziar bu baax, ñu berndeel ma, macha Allah. Dem naa ba jàppandal. Waaw, man moom képp daal ku sëñ Touba rek bëgg naa la.
Del déglu, del xool Feeling.
Yu mel noonu, bu dara xew rek, nit da ngay bàyyi ba ñu seetloo la, bu ñu la seetloo ngay doog a wax. Mais kenn woowu la, jëkkër woowu la, jabar woowu la, nga jékki-jékki ne teel, loolu du neex nit ñi, te loolu day tax ñu xas ñu, ndax ñun ñii xas nañ ñu, ñun ñoo bokk métier bi, xas nañ seetkat yi, lu nekk ñu ngi koy wax seetkat yi, te loolu baaxul. Seetkat yi ay nit lañu, te dañoo am njaboot, dañoo jur ay doom, dañoo am famille, bokk ci famille yu baax. Bu benn seetkat defati erreur ba ñun ñëpp ñu ñuy boole ci benn kees ne seetkat yëpp a yem nangam, kenn waxuloo wu leen di yàq suñu der. Te li ñu nekkee, man boog de ma part personnel, dul ma tey, maanaam sunu borom moo ma ko jox, ndax man am naa suma métier mu nekk toggukat. Bu ma sañoon sama moroomu seetkat kenn du ko teg dara, ndax du neex ngay dégg ñuy wax sa naataangoo lii ak lii ak lii ak lii. Moo tax maanaam soxna soosu bëgguma ko wax dara, mais man d'accord ma loolu daal. Loolu mu def moom, bu mu ko defati, maa ngi koy ñaan ngi jëmmi sëñ Saliou. Bu nekkee bëgg na sëñ Saliou Mbàkke rek, na continuer liggéeyam, la muy faj na ko faj, la muy def na ko def, mais du dara bu mu xew rek mu taxaw wax ca loo xam ne bu ëllëgee dañ ko ñuy ŋàbb, yabaale ñu ñun ñii yëpp ñeneen, ndax ñun ñëpp ku lu seetkat rek laal nañ ñu. Buñ ko laalee laal nañ ma, buñ ma laalee laal nañ ko, ndax ñoo bokk métier mi. Te ginnaaw taalibe sëñ Saliou Mbàkke la, nee na sëñ Saliou rek ko ñor, te sëñ Saliou diglewul loolu. Loolu maa ngi koy ñaan rek soxna Aïda Saliou moomu, maa ngi koy jéggulu nag te di ko ñaan loolu bu mu ko dalati rek, ndax lu ko wokk daf may daal di xuri, dina xuri ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kullu seetkat, li ñuy yàq jamono yi metti na trop. Ci xam nga seet, man bokk sama bopp laay wax, du lu ma neex. Waaw, neexuma. Bu ma sañoon sax du ma seet. Bu ma sañoon ci sama métier bi ba heure bi ubbi naa sama restaurant di togg, di jaay nit ñi, di jox ñi nga xam ne amuñu njëgu lu ñu jëndee, ma leen jox àddiyee Sëriñ Touba. Kon heure bi maa ngi dem di togg ca Touba, di jox nit ñi ñuy lekk. Mais sunu borom lu mu la nattoo da nga koy daal di nangu rek.
Déglu, del xool.